Mu ni dey yàgg na lool ginnaaw bu ñu daldi rek fixé date bu ñëwal seen laale bi war a am ci seen diggante Modou Lo ak nga xamante ni moo di Ama Baldé. Boobee ba léegi mu mel ni rek coow loo xam ne pënd ba wureegul, waaye nag moom ci lu ñëwal ay kàddum ñu ngi ko doon dal di xaarandi lu yàgg ngir rek mu dal di yàbbi ci lu ñëwal seen ab combat. Bokk na ci tamit doxalin bi nga fas yéene dal di ci amal ak lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum préparation yi nga xam ne mu ngi ko namm rek amal ci digganteem ak kile di Modou Lo. Tur bi ni mel di tur nga xamante ni moo di Ama Baldé, moom mi daal rek yëy yàbbi gi la yoon ginnaaw ak waxtaan bu yaatoo yaatu bu mu amal ak suñu naataango yi suñu làmb. Ca fa mu nekk, fa nga xam ne moo di ca Bordeaux ca France, fa muy waajale li nga xam ne moo di bile combat am, fa la yëkkate ay kàddum daal rek yëy yàbbi ci lu ñëwal ci boobule combat. Mu bokk ci ay kàddu yu bari te wuute, ñi mën ko rek nafar daanaka ci ay juróomi ponk. Ci ponk bu njëkk bi, dellu si waat ci lu ñëwal doxalinam ak way juróom bu góor bi nga xam ne jot na koo ñàkk, mu di ki nga xam ne moo di Falaye Baldé. Taxalin bi nga xam ne jot na ci am ak beneen wayjur mu di rek nga xamante ni moo di Double Less. Ñaar ñooñu la ñëpp kenn ku ci nekk am foo xamante ni fa la ko féete woon. Ñu mën a jàpp bu baax a baax ka ni Ama Baldé am na lu mu ñàkk ci wàllu taxawalin, waaye nag ci tontu bi nga xam ne jot na ko indi moo di rek lu ñëwal wàllum làmb moom, kenn ku ci nekk ak taxawaay bala ñeneen amale woon, day nekk loo xam ne benn vide la ci dal di bàyyi. Waaye nag teewul góor buy dem ci li nga xamante ni moo di aw wuuti, am na leneen lu muy gën a rek làmbool lu bokkul ak li ni mel. Leneen loo xam ne jot na ci yàbbi moo di lu ñëwal combat mi ñuy faral di nemmeeku Ama Baldé mel ni kuy safar safare mbir mi ni mel ngir rek mu gën a gaaw. Loolu itam mu daal di ci tontu ne en réalité bëgg-bëggam ak yéene moo di teel a libéré ñi nga xamante ni ñoo di ay supporteram ngir rek ñu dem ñibbi. Li ni mel nag mu dala jàpp ne défi bu mat sëkk la ci diggante ak nga xamante ni moo di Ama Baldé, waaye itam bëgg-bëgg ak yéene bi nga xam ne am na ko ci digganteem ak ay supporteram kenn mënul naatable na mu mel, ba tax na mu jàpp ne lépp loo xamante ni combat bi laaj na ko dina ci daal rek maanaam yëy yàbbi bu baax a baax wala mu def ci effort yi nga xamante ni moom la dara laaj. Beneen ponk boo xam ne jot na cee dellu si waat moo di lu ñeewal taxawali na Modou Lo, technique bi mu àndal, efficacité bi, rapidité bi. Ama Baldé tontu ci ay ponk yu gaaw te daal di rek leer naññ, jàpp ne daal combat bi ni mel Modou Lo kenn du ko imposer ngir rek daal di ko daan. Waaye leneen loo xam ne tam jot na ci yokk moo di ne Modou Lo bañkat bu mat sëkk la, te tamit nee na Modou Lo kenn nekkul ab défi personnel boo xam ne da nga koy amal ci waxu kasaw kasaw ngir rek daal di ñëw am li nga xamante ni moo di rek daan ko ba daal di am ndam. Beneen boo xam ne tam jot na ci yokk moo di ne nekkul da nga koy daal rek maanaam nax wala rek nga daal di ko jaay doole ngir rek daal di ko daan, waaye na nga war a amalee moo di liggéey lu lay may kàttan, waaye tamit ab taxawaay gu mat sëkk ba nga mën a rek am ndam ci li nga xam ne moo di kawam. Leneen ponk mu daal di yëy yàbbi ci wàlli ba léegi ak suñu naataango yi suñu làmb moo di Ama Baldé fu mu toll ni tembe fan la préparation dara toll ak lu ñor adversaire am. Nee na moom daal du sous-estimer kenn koo xamante ni war na cee mën a am, waaye lépp dina ko daal di wékk ci li nga xam ne ni moo di ay atu technique ak physique am yi nga xam ne mu ngi koy waajalal boppam. Kon mu mel ni fu mu toll nii ca fa mu nekk moo ngi def kéem kàttanam ngir am physique boo xam ne gu mat sëkk la ngir rek mën a waajal li nga xam ne ni moo ñëwal boobule combat. Ama Baldé ak lu ñëwal ci wàllu mobilisation supporteru Modou Lo, mu daal di ci àddu xamle bu baax a baax que ni loolee Modou Lo moom la ko rek Yàlla daal di may, waaye teewul Parcelles Assainies ak li nga xam ne moo di arène nationale lu jëm ci wàllu mbapat ak laale bi mu ci am. Bu fekkente ni yenn mobilisation yi la gis nañu tolluwaay bi ci Modou Lo daal di am, mais teewul loolu yëpp du nekk loo xamante ni lu ci yàq lay doon, ndaxte moom gëm na boppam, am na tamit taxawaay boo xam ne mën na ko may rek mu mën a am li nga xam ne moo di ab ndam ci boobule combat. Kon mu mel ni nit la boo xamante ni daanaka préparé na lépp ci ay fànn yu bari te wute, bokk ci tamit li nga xamante ni moo ñeewal wàllu nekkinam. Mu dala jàpp ne pare na physiquement, mentalement, psychologiquement ak li nga xam ne moo di rek mystiquement. Kun daal préparation bi ni mel mu nga ca na mu gënee, waaye itam ci noonu nga xam ne tamit dëgg na rek maanaam matees ci combat boobu la war a am ci weeru décembre. Li ni mel tam daal di méngoo ak foofu la ci diwaanu Pikine. Mu mel ni daal moom bëgg-bëggam lenn kese la, mooy daal il faut rek mu daal di daan ki nga xamante ni moo di Modou Lo, waaye nekkul n'importe quel daan rek la ko war a mën a daanee, maanaam ak anam ba nga xam ne noonu rek la fas yéene daal di ko amal. Moom daal nee na jàpp na ne nekkul ñeexu ñebb kenn ci li nga xam ne moo di làmb ji, ndaxte am na ay qualité, am na tamit lépp loo xam ne moo war ngir rek mën a daan ki nga xamante ni moo di Modou Lo. Te nee na daal ba léegi dina daal rek am li nga xamante ni moo di ndam loolu li mu dala bëgg ci digganteem ak Modou Lo, waaye lu laxasu ci combat bi dafa rek daal di bari, teewul nag lu mu laaj dina ko daal di jox. Te pour loolu tamit il rek mu daal di baar ki nga xamante ni moo di Modou Lo. Waaye nag public bi di mel tam jot cee àddu indiwaat ne bu baax a baax ka ni lépp pour moom la, te teewul dina leen jox li nga xamante ni moo di seen bëgg-bëgg ak seen yéene. Bokk ci tamit la mu gën a fësal ci xëtu yéenekaay bi nga xamante ni moo di sunu làmb: je dois battre Modou Lo.
Avec la manière ngir rek mën a am ndam li nga xam ne moo ko jox roi des arènes, waaye tamit ab xol bu sedd ci waa askanu Pikine, rawatina mbooloo ba ko topp.